Moom mi mën a fay, yàlla na leen sëñ Bamba fay, moom mi mën a fay, dool leen wér, dool leen kattan ci barkeb Seexul Xadim, barke 18 safar. Yàlla na leen sëñ Bamba fay, moom mi mën a fay, ci barkeb 18 safar. Baye Demba, siyaar naa la, ñoo ngi siyaare, sant Yàlla baax a baax. Ànd ceeg waa Goumbala TV di taataaraat ay kaddu yu mujjantal yoo xamante ne nii ci bis bi la jëm, di ko jox sëñ Cheikh Jaxate mi nga xam ne moo féete ci wàllum alxuraan mi, moo total ci kaddu yu ngeen sant ak gërëm te suñ borom boole waa ñu teewe bis bi. Bisimilah barke, bisimilah barke, bisimilah barke sëñ Cheikh.
Asalaamaaleykum taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu leen Yàlla sant Yàlla sëñ Tuubaa, nuyu bokk julli, bokk taalibe yëpp, nuyu waa pàkk bi, sant baax suñu baax a baax, di ñaan Sëñ Muntaxa Basiru suñu borom yàgg fi la kàttan te wéral ko, lépp di ñaan su yoon Sëñ Tuubaa suñu borom defal ko barke Seex Xaadim. Ginnaaw bu loolu weesoo, saytu nañu alxuraan yi, jàng nañ fi juróom-ñaari kaamil yu sell, xutboo ko xutba bu wér tamit, ndax njàng mi da ko jàng, njàng moo xam ne njàng mi leer na, sell na, toll na ñëpp loolu lañ ci bëggan. Kon nag yàlla nañ ci dëpp ngërëm sëñ bi, te yàlla na suñu borom nangu na ko ci barke Seex Xaadim, te yàgg koo teew ay ati at, ay déwén déwén, te déwén bu ñëw rek dàq bu jaay Seex Xaadim.
Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëf Serigne Touba. Taxaw leen, taxaw leen, taxaw leen. Waaw, ma ñëw.
Li cees nag moom, xasaay li cees moom mun ma ko lim, ndax lim ba jot es ci man, waaye dañ ko mënta lim, ndax dañ ko jot yéeme na yéeme ko xam si mun ñu ko lim. Waaye bi ñu jàngee juróom-ñaari kay moom teg nañ ci 50 naaru dara teg nañ ko ci. Ñu def salaatu ala nabi tamit, macha Allah, jàmbaar nañ lool, ndax def nañ ci ab lim bu bëree bëri bëri. Kon nag loolu wax dëgg Yàlla am na solo. Kon nag ñu ngi sant bu baax te di ñaan suñu borom nga xam moo man, yàlla na suñu borom doolu ci dimbali ni nangul na ko te fëloon na ko barke Cheikh xam ne yàgg koo fekke, yàgg koo teewee te rafet teewee. Nit ñi xewlu nañu baax a baax a baax. Kon nag ñoo ñi xam ñoo yoroon wàllu organisation, ñu ngi sant bu baax a baax a baax. Ñi ngi sant tamit waa Kër Sëñ Moussa, ndax boo njëkk wax waa Kër Sëñ Moussa Bassirou ñoo njëkk sant, ndax waa Kër Sëñ Moussa Bassirou teew nañ, ay Mbàkke Mbàkke yu bari teew nañ fi. Kon ñu ngi leen sant bu baax a baax, ndax na ba sëñ na yaay sëñ Fall na ma koy waxoon ne ma waa Kër Sëñ Moussa Bassirou dañ ñëw, dañu teew, teew nañ, rafet nañ teew, teew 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 rafet lañ teew, ndax mi teew tamit saytu na alxuraan, jàng fi alxuraan bu wér. Kon nag ñu leen sant di leen gërëm, di sant sëñ Baye Saw tamit nga xam ne tamit indi na fi daara.
Siyaar mbokk taalibe yëpp yëpp yëpp, wax dëgg Yàlla, képp soo gis sa ñaqar ñu la ci siyaar baax a baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mu jox ñu loo xam ne moo ëpp lu ñu yaakaaroon ci kees gi. Yàlla na ko suñ borom musal ci seytaane te fàngal ko lépp loo xamante ne nii dana andi benn sooxe ci liñ koy dénk, te suñ borom woyofal ko yanam. Moom ñu jox ko mu sànni ci ay kàddu. Bisimilah sëñ Amadou.
Auzu billahi mina seytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen sant bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Bassirou Mbacké. Yal na Yàlla yàggal taxawaayam suñu kanam te wéral ko. Di sof suñuy kàddu itam ci kàddu yi nga xam ne ñoo jiitu suñuy kàddu. Mu mel ne kàddu yi ga jëkk a tàmbali ba ci gi egsi nii matale na li ñu waroon a wax lépp. Li waral bis bi nag mooy lañ ca bëggoon lépp mu def na ko, matale na ko. Yal na Yàlla nangu. Xasida it sëñ Modou Diop mi nga xam ne moom ko yore woon ci loxoom, nam ko daan defee defe na ko noonu. Liñ fi jàng ci ay nooru daani ak yeneen i xasida bari na lool. Yaakaar naa ne lim bi jàll nañ ko léegi ci kon jërut kii waat. Waaye ci li ñu mën a wax daal, alxuraan ji jàng nañ fi juróom-ñaari kaamil yu sell. Kon mu mel ne waxuma la jataay bi ak ñi nga xam ne ñoo ko teewe, waxuma la Mbuur, waaye adduna bi yëpp mën nañ cee jariñu te du tax mu wàññi ci ñi ko teewe woon dara. Kon ñu ciy gën a doolee sant Yàlla bu baax a baax a baax. Kàddu yi nag ñi ngi koy yëkkati ci turu jataay bi ak turu mbooloo mi, ñu di leen di wax pàkku feeraay bu Mbuur. Bu ñu nee pàkk bi nag, léegi boo génnee garage jëm ca fëgg jaay ba, marché Maam Jaara ba fii ñu amale jataay bi, ñëpp ci pàkku feeraay lañ bokk. Jëmm ji toog fii di Sëriñ Fallou Sène, ma nga nekk ca gox ba féete soowu pàkk bi. Ñoom sëñ Modou Ndiaye, ñoom ñëpp ak ñoom ñëpp mel ne teewaale na leen fii. Waa fëgg jaay it.